Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Tap Tap Send mooy appli.
Internautes, tey nag dañ ci fekk si benn fecckat bu mag, c'est un danseur connu national comme international. Njàpp bu xam ngeen ko, moom mooy fecckat du Sidi Diop. En plus d'être danseur, c'est un grand influenceur si réseaux sociaux yi. Mais doom day.
Maa ngi lay siyaare, mon ami.
Mais sa culotte ak sa li nga sol nii lan la?
Waaw, non, dama dégradé rek.
Mais xale yi namm nañ la de.
Waaw, maa leen raw, moo tax ma ñëw.
En plus d'être fecckat bu mag bu ñëpp nawloo si réseaux sociaux yi aussi, fexe nga ba fréquent ci.
Dëgg la, waaw, loolu la, parce que xam nga am na loo xamante ne lépp sax laay wax dafa laaj liggéey. Loo gis rek liggéey la. Mais boo toogee di ko xaar du ñëw daal, da ngay liggéey sabablu suñu borom fekk si la si. Waaw, loolu rek la, man liggéey laa gëm, moo tax tey jii Yàlla defal ma li ma mel nii.
Bi nga ñëw ci fecc, yow décision bi nga jël moom mooy révolutionner ko, parce que da nga ñëw ci fecc fekk fi say mag, say mag, say papa ak say xarit, mais yow da nga ñëw indi ci humour ak mën fecc nag. Loolu lan la?
Waaw, dama ñëw, xam nga dama ñëw, ku ci nekk fecckat yi suñ mag ñi, ku ci nekk ba nga ñëw da nga indi sa tuusu bopp. Waaw, te jamono toll na foo xamante ne leneen lu bees lañ bëgg a gis. Moo tax ma daal di ñëw indi ak sama yu bees, parce que Sénégal dañoo bëgg lu bees, bëgg kuy créer, parce que man, moi je suis un artiste créateur. Waaw, damay créer. Ah, nit ñi, waaw, def ay yëf, nit ñi di ci topp, waaw, parce que tey ji Sénégal looloo manqué woon ci fecckat yi. Waaw, loolu laa indi.
Sa diggante xale jigéen tamit bari na coow de, sama xarit bi.
Sama.
Sa diggante xale jigéen tamit bari na coow de, sama xarit bi.
Waaw, non, xam nga, waaw, Yàlla Yàlla jàmm yàgg samay bàyyi ma waay.
Say gel lañ wala say xarit lañ? Voilà, mesdames et messieurs, très chers internautes, encore un autre TikToker très reconnu ci plateforme digitale yi nga xam ne yéen a ngi koy suivre. Son nom, c'est Magdi Ebeli Boy, mon très cher, ça fait longtemps gëj nañ gisee.
Waaw, wax nga dëgg, nekk ci tunnel yi rek.
Waaw.
Billaahi.
Mais tunnel yi moo baax sax.
Waaw, gis
nga naa ni tunnel yi aussi mi ngi baax sa côté yow.
Waaw, sant Yàlla.
Alors ngeen initié ci encore match yéen seen biir entre TikToker. Déjà idée bi lan la? Da ngeen di bëgg a booloo doon benn, parce que nee nañ TikToker yi booloowuñ, concurrence bi dafa bari, milieu la bu rude, milieu bu sale, milieu boo xam ne defante ak waxante yu ñaaw de si bari. Est-ce que du looloo tax ngeen créé yu mel nii?
Bon, man nag vraiment je vois pas que entre les tiktokers wala les youtubeurs wala soit les influenceurs am na lu ñaaw quoi. Voilà, parce que vraiment man dund ma ko quoi. Donc peut-être ñi koy wax gis nañ ko, mais en tout cas daal lii moom vraiment lu nice la, lu may rafetlu la, tu vois. Parce que Sénégal ñun ñoo ko moom quoi, tu comprends, fu mu mën a dem aussi ñun ñoo ko mën a yóbbu. Donc il faut que am lu yoo xamante ni moom moo ñuy boole suñu biir, am benn interconnexion bu dox entre nous, te am day gën a suuxat quoi, tu vois. En tout cas c'est très important quoi, mooy loolu.
Macha Allah. Alors sa carrière bi nga commencé ba léegi, sénégalais yi jox la bopp, say plateforme digitale ñëpp dañ lay bàyyi xel. Boo doon def bilan bi nga dooree ba léegi, ban bilan lay doon?
Bilan, j'ai pas trop bien compris.
C'est-à-dire boo doon taxaw tey def benn rétrospective, xoolaat sa ginnaaw ak fi nga toll nii tey, lan ngay wax sa bopp?
Waaw, tout d'abord sant Yàlla, parce que Yàlla moo ñu fi bàyyi, may ñu kàttan, may ñu wér bañ mën a agsi fii nii. Donc et puis di ko sant aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo may topp depuis le début quoi, parce que lépp lépp ñoom la. Et que di wax que ni voilà, affaire yi sas la quoi, parce que affaire yi bu demee ba agsi fii nii continuer di dox, ça veut dire que li nga leen di jox mu ngi leen di neex. Donc sas la. En tout cas sant laa ci am ak benn instant fierté, parce que voilà, maa ngi nekk di maa ngi génne sama xalaat ci réew mi, di génne samay idée, di ko partager ak samay followers, di conscientiser, di dénoncer des trucs comme ça, et ça me fait trop fier. Donc voilà, loolu laa ci mën a wax quoi.
Est-ce que mës nga am contact politicien? Parce que dañuy gis sa ay vidéo yu si bëri da ngay féete ak askan wi. Est-ce que politiciens yi amul ku la si mës a message wala mus la woo?
Bien sûr, am naa contact ak ay politiciens, mais bon, du ñëpp a may proposer nag, mais ma du ma nangul kenn vraiment benn proposition bu jëm ci moom wala liggéeyam, parce que comme ni ma koy faral di waxee rek, man moom du ma liggéey ak benn politicien wala may rendre service benn politicien quoi. Képp mën naa jàppale ku nekk nag, képp koo xamante ne intérêt Sénégal moom moo la tax a jóg, vraiment mën naa la teg loxo, même boo ma xamul sax, man ça me fait ni, voilà, c'est pas la peine, c'est pas la peine, jarul nga may xam wala nga may ñàkk bañ a xam pour ma mën a teg ci say mbir loxo quoi, parce que man intérêt Sénégal moom laa jiital. Donc boo gisee koo xamante ni pour intérêt Sénégal lay dox, donc dama koy teg loxo quoi, ma xam ko ak ma ñàkk ko bañ a xam, mu wax ma ko ak mu ñàkk ma ko bañ a wax, tu vois.
Capsule de 1 minute 30 yi nga xewal fan yi, ah, sénégalais yi jël ko di ko statut, yaag sa copine boobu ngay àndal, loolu aussi concept bu dóob la. Ana moo nekk na la waa kaay mbaa ma ne ci digg bi garaaw ñëwel nii. Loolu avant tout ñi naan sa gel la, loo leen wax?
Waaw, nañ ko ne di xalaat lool rek.
Non mais mag di taxawal, attends.
Wala nga laaj ko.
Jaañ naar ngay wax.
Laaj ko ko.
Daa fàtte jaañ naar wala nu demee noonu.
Non, laaj ko, laaj ko, laaj ko.
Ça va, na nga def?
Ça va bien.
Yaa ci jàmm?
La sant Yàlla.
D'abord dañ lay bàyyi nga présenté wu ak ay inter bu ko faale.
Présente-toi devant les internautes de Diaspora 221.
Ok, bonjour. Je vais dire bonsoir, ça va, comment vous allez? Moi, c'est Kelly, plus connue sous le nom de Leila. May def vidéo yi ak Magdi parfois.
Vous êtes sénégalaise?
Bien sûr. Mais damaa rax de.
Waaw, rax nga kay, rax nga.
Rax naa trop kay.
Alors seen capsule yi, sénégalais yi bëgg nañu ko. Ça passe partout sur la toile, ñëpp rafetlu ko. Yéen ñaar seen diggante lan la? Diggante gel ak far la wala nu mu demee noonu?
Non, dañuy bàyyi ngeen dañ leen bàyyi ci biir rek.
Waaye yéen du ngeen bàyyi li ngeen wax yéen.
Bàyyi leen ñu bàyyi leen ci biir rek. Après xalaat loo leen xalaat baax na, n'est-ce pas?
D'accord, mais yow noo gisee affaire bi, Magdi, le fait que mu jël la ngeen nekk di def yu am solo, sénégalais yi bëgg ko?
Ah non, moi bon, man maa ngi ci gis sama bopp, j'aime trop vu que sénégalais itam ñoo ngi ci gis seen bopp et que ñoo ngi liké, ñoo ngi suivre, je me dis, je dis alhamdulilah.
Macha Allah. Gars yi ci suuf doxaanaguñ la.
Kan?
Internet yi.
Ok, moom doxaan na ma mais.
Ah waaw, feeñ nga booy. Xale bi sa cus la kaay rek doom day wax ak man rek du ma ko siiwal diaspora garaaw waxa rek.
Waxal ba ma génn benn baat yow ci sama gémmiñ bi yow.
Xam nga xale yi la topp ñoo bari, moo tax doo bëgg a wax.
Non, baal ma noppi.
Mais en tout cas on vous encourage, frère.
Merci.
Idée la bu am solo, sénégalais yi bëgg nañ ko te puis lu xoromoo la ba pare day jàngale, parce que am na benn si capsule bi ma gën a neex mooy bi mu lay wax papa tey la ban jour nga ne ko démb loon lan mun la dimanche nga noppi.
Waaw, xam nga des fois dafa am ñoo xam ne dañuy def yenn laaju tey tey, ñii dañ koy def parce que noonu lañ mel, ñii dañ koy def juste pour commencer waxtaan comme ni ko gars yi gisee ci commentaire yi suuf quoi. Mais comme que man moom toujours dama koy néewal doole di ko ñaagal kersa wala que ma koy.
Ma ne ci la dëkk de.
Mooy loolu, mais nice quand même quoi.
Kontaan nañu, merci beaucoup.
On est
On vous encourage mais ñu.